Mbokk yi, teeli sunu ñetteelu jotaay ci xasida gu tedd gi di Nooru Daarayni fii xidmatil xaami anil aarayni. Bi ñu mujjee ñëw, ñu ngi daane woon ilayka minni busarun muqaddama fi xidmatil lasil qadimu qaddama. Gannaaw ba nga xamee ne sëñ bi nag jàngal nañu ci jëmmi xasida gi ne Yàlla moo njëkk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digal ko malaayika yi, mu nekk fiixlu amar ci ñoom, te ñoom dañuy jëfee ndigal rek, duñ mos a xëtt sart ja. Yàlla wax: yéen ñi gëm, julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi feeñal mafhuumu laay jooju. Gannaaw ba laay jeexee nag, sëriñ bi mi nga xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne amanoo lañ, mu wax ne nag maa ngi cellantu léegi nag, fas ki yéene naa topp digleeg Yàlla moomee nga xam ne moo digle ñu julli ci yonent bi. Yàlla mi nga xam ne mooy aji taaru ji, jombante naag walis ñi di ko misaal ci dara, ndax Yàlla niroowut ak dara. Woowaat Yàlla na ko: woonaal yow mi aji digle ñu julli ci kii nga xam ne mooy ku ñu solo ki, te mooy yonent bi, mooy buntub kawe. Kon loo cay déggee, ku bëgg a kawe ku ne fokk nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko bàyyikoo na ci man Sëriñ Tuubaa, yow Yàlla, jëm ci yow, muy mbég moo xam ne mu ñu jiital la, nga xam ne busaran muqaddama. Loolu wax naa leen ci turu xasida gi ci la bokk. Mooy koo xam ne day séentu dara ngir ndigal li muy jëfee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ngi ciy séentu diggam ak borom ay ñaan yoo xam ne Yàlla dana ko defal lu kawe njortam ci ay xeeti payoor, te loolu yëpp dana ko tudd ci xasida gi. Loolu mooy muqaddama, nga xam ne mbég mi du lenn lu muy julli gi muy julli ci yonent bi, Yàlla di ko sotti ay mbég, di ko sotti ay xéewal, di ko yéegal ay daraja, ay maqaama yu kawe. Loolu mooy mbég mu ñu jiital, waaye nag mu def ko ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, mi nga xam ne Yàlla muy aji jiitu ji moo ko jiital ci mboolem bindéef. Tey ñu war a dalee ci yàllaahu salli abadan wa sallima ala nabiyika siraajil ulama. Mu ne yàllaahu, yow Yàlla, woo naa la, salli, Yàlla na nga dolli xéwal, abadan, ci luy sax ba fa, wa sallima, ta nga dolli góola, ala nabiyika, ci kaw kii nga xam ne yaay ki ko solo, siraajil ulama, mooy lampi mboolem borom xam-xam yi. Mu woo Yàlla ci ismu saat, ndax waxoon naa leen Yàlla turam yëpp yëpp xeeti melo lañ ca moom. Ba dégg ñu ne Rahmaan la wala rahim la, mooy ku bëri yërmande, wala ñu ne mooy kuy xéwalaa kon bépp mi def ci àdduna. Loolu kon mooy dafa sax ci jëmmam ja, melo yi sax dàkk lañ ca moom. Waaye borom xam-xam yi biñ càmbaree turu Yàlla yëpp, xam nañ ne melo lañ yu sax ca jëmmam ja rek. Waaye Allahu moom waxuñ ne moom xadee na fenn, donte coow li bëri na ci lool, waaye Allahu daal mooy moom xalam la rek ci gàttal, mooy ismu alam. Nga xam ne tur wu ne jëmm lay woo rek, waaye Yàlla boo koy woo ca dëgg-dëgg mi ngi tudd Allahu. Bañ na ko sax ba ndimbal ci boppam sax bu koy maye Allahu lay jëfandikoo. Booy xool foo jàng ci alquran baatam nasru, ismu jalal lay indi, nasrun minallahi wa fathun xaribun. Gis nga itam bi muy nettali lu demee ni miiras, baatam ismu jalal rek lay jëfandikoo, ndax miiras bu fekkoon ne da koy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ko noonu jullit ñi dañ ko ŋàññi wala ñeneen dañ ko ŋàññi. Waaye Yàlla booy xool miiras ba mu jeex, xam-xam bu sew la, moo tax moo ko séddaleel boppam. Moo tax fi mu ko tàmbalee yoosikumullahu wasiyatan minallahi bay saaro nisaa yi da jeex itam, baatab Allahu ismu jalal moom la jëfandikoo. Mu ne yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal ci luy sax ba foofu, sa nga dolli wóolu ci kii nga xam ne yaay ki ko solo, mooy lampi mboole borom xam-xam yi. Ndax bokk na ci lam koy taggee moom jëm yonente bi, moom sëriñ bi li muy taggee yonente bi bokk na ci siraaj, bari na lu mu koy indi lool, te Yàlla moo ko njëkk a taggee na ko wa siraajan mu niiran. Yow yonente bi, ñun Yàlla ñoo la yónni, ngay aji seede ne ñoo la yónni, waaye ngay bégal képp ku la gëm ci aljana, tey aji xupp ku lu weddi ci safara, waaye ngay wootee nag jëmee ci Yàlla ci ndigalam, waaye nag nga doon ab lamp boo xam ne bu leer nga tey leerale. Mu ne kookee ma wax na nga julli ci moom, nga xam ne yaa ko solo, mooy lamp borom xam-xam yëpp, mooy ki leen di ñiital fu ñuy jaar ñoom ñëpp. Kooku bu ngeen ko xamut, muy taxarifal turam, mu ne sayidna mooy sunu sang Muhammadin, turam mooy Muhammad, wala ali salaatu bi na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp, fil xaali fii ci àdduna, wal maali ëllëg yow ak ëllëg yowmal xiyaam. Mu ne salaatu gi nag xaddada maxlumaati, na toll yow Yàlla, salaatu googu may sàkku ci yow nga julli ko ci yonent bi, na toll ni addada maxlumaati, limi say xam-xam, rabbina, yow sunu borom, al alim, yow mi nga xam ne yaay xamaa koon bi tapeeg mboolem xam-xam yi. Mu ne jëmmi salaatu googu may sàkk ci yow, kon salaatu gi dafa bëgg wax ne du dog rek, ndax xam ngeen ne Yàlla xam-xamam kenn peegu ko ku dul moom. Yàlla nee ne wa indahu mafaatihul xaybi laa yaxlamuhaa illaa huwa wa yaxlamu maa fil barri wal bahri wa maa tasqutu min waraqatin ila yaxlamuha wala habbatin fi sulumatil ardi wala ratbin wala yaabisin ila fi kitaabin mubin. Fu ne géej gi Yàlla xam na pepp ndox yi, suuf si naka noonu, garab yi taxaw bu ci waaw ak yëpp bu rot Yàlla xam na ko.
Ak bu ni ñuy taxawee it seen xob yëpp Yàlla xam na ko. Yàlla lépp la peeg te wala yuy toon bi seen minal mi. Te doomu aadama nag mantu peeg lépp, ndax wa maa utitum minal ilmi illaa qaliilan, jox ñu la ci xam-xam lu néew. Te doomu aadama bu ne xalimtu say an wa xaabat xan ka asiyaaw, moom kay da ngay peeg dara réere dara, waaye peeg naa lépp kooku kenn mësu koo dégg. Yàlla rek mooy ki peeg lépp te mooy wa anna laa qad ahaata bi kulli shay'in ilman, mooy ki peeg lépp te wala yuhitoon bi seen ilmi. Kon Yàlla rek moo yor xam-xam boobu. Mu ne ko nag li mi say xam-xam yow sunu borom, yow mi xamaa koon te peeg lépp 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 lépp, maanaam sa xam-xam na mu toll na nga jëlee salaatu salaam gu toll noonu jul sotti ko ci kaw yonent bi, ah kon dana bëri. Mu ne yaa man yow Yàlla mi nga xam ne bii ci daraja yonent bi waxabta ci nga maye lii ñeel ma xayra xoloom ngën ci xam-xam ya, nga xam ne xam-xam yëpp yëpp la ci jublu, ba ci xam-xam yii ngeen di gis yu àdduna sax Sëñ Tuubaa suñu borom da koo may xam-xam yi àdduna yëpp, waaye xam-xam yi nga xam ne kenn du ko jàng ci téere Sëñ Tuubaa nee na Yàlla xamal na ma ko, waaye xam-xam yi ñuy jàng ci téere Yàlla xamal na ma ko, ba ci xam-xam yi àdduna yi yëpp Yàlla xamal na ma ko, xam ne loolu yëpp day dugg ci biir xayra olom. Mu ne yow yaay ki nga xam ne ci daraja yonent bi ci nga ma mayee ngën ci xam-xam ya. Mu ne wasalli yaa rahmaanu wal tusallima ala allati taqdimoo qat lima, nga xam ne Sëriñ Tuubaa ku yéeme yéeme la ci nu muy bindee. Gis nga mu ngi indi arrahman bu paree indi arrahim, ndax xam ngeen ne tur Yàlla yi Allahu moo ci njëkk, waaye nag Rahman topp ci, rahim yi topp ci, noonu lañ ko toppalante, noonu lañ ko toppalante ba as-sabooru ba 99 yëpp. Léegi nag yi muy njëkk indi ci biir xasida gi mooy arrahmaanu ak rahimu, te lépp day sàkku ci Yàlla lu tolloo 10 bayit yoo xam ne day sàkku ci Yàlla mu julli ci yonent bi alayhi salaam, waaye julli yoo xam ne yu kawe la. Laataa muy commencé Yàllaahu yaa Rahmaan yaa rahimu yaa man bi jëmilin naafeen xat sumiya, day julli lu toll ci 10 bayit yoo xam ne lépp day julli ci yonent bi, mu doon julli yoo xam ne yu kawe la. Mu ne yow sëli Yàlla nga dolli xewal yaa rahmaanu, yow Yàlla mi nga xam ne yaa aji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, na nga dolli xewal. Wal tusalima te nga dolli wóolu alal la si ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne taqdimuhu jiital gi nga ko jiital xatoo li ma xamees na ko, maanaam daal jiitu gu jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitu moom kooku ñëpp ko xam. Nga xam ne kon Yàlla mooy ki ko def noonu, nga xam ne kenn mënu ci dara, Yàllaa ko teralee noonu, waaye tànn ko ci mboolem mbindeef yi ne kii maa ko jiital, nga xam ne moom bokkul sax ci course bi, nga xam ne taqdimuhu la ko wax. Kon nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkul ci course bi, nit ñëpp dañuy course jëm ci Yàlla, waaye yonent bi moom kooku moom Yàlla da ko seetee fee, ndax ca jiitu Yàlla ga ci la jiitoo. Moo tax man wasali Yàlla nga dool ko yaa Rahmaan, yow Yàlla mi nga xam ne yaa ji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, wal tusalima ta nga dolli wóolu te muy salaatu wasalaam ala la ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne taqdimuhu jiitu gum jiitu mooy xat xolima xamees na ko te Yàllaa ko jiital, nga xam ne Yàlla moo ko jiital ci mboolem mbindeef yi. Moo tax mu ne taqdimuhu jiital gi nga ko jiital xat xolima xamees na ko. Mu ne sayidna kooku mooy sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad, wala ali salaat ak dina ñëw ba ci waa këram wa sahbi ak sahabaam yëpp fil haali fii ci àdduna wal maali ak ëllëg yowmal xiyaam. Kooku mu ne bu ngeen ko xamut, mu ne waxoo moom yonent bi aayaatu mooy mandarga ma al ilahi Yàlla ma al kubra ma gën a màgg, mboolem mandarga Yàlla di tegtale ci kaw suuf yëpp, ka ca ëpp doole kawteef yëpp man ngeen jëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci ëpp doole, moo ca gën a kawe. Mooy mandarga moo xam ne Yàlla dañul di tegtal yonent yi, di leen tegtal ay yonent yi ñëw ci seen gannaaw, waaye nag mandarga yëpp bañ wàccee ka ca gën a màgg ca kawteef ya kooku mooy jëm yonent bi salaay salaam. Nga xam ne Yàlla sax dafa tëkku ci barab yu bari bari ñi nga xam ne dañuy weddi ay kawteefam te mu jublu ci ay yonent ya, waaye nag ak jëmmi alquran foo jàngee ci alquran lu demee ni inna lasina kafaroo bi ayatillahi lahum asaabun sadidun wala asisun sonti xamin, ñi nga xam ne dañuy weddi aaya Yàlla yi te mooy kawteefu Yàlla yi nga xam ne ñu baax ñëpp dañuy dugaale, ñooñu dem bëggal mu métti métti dal na seen kaw, te Yàlla aji not la ci kat na, waaye borom ak fayantu ko la. Te inaa minal mujrimin muntaqimoona, si ñëpp laa daan ko firee, ñun Yàlla ñi ngi kokkanteeg ñi nga xam ne ñooy mujrimina te mooy kàccoor yi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne biraasuman baaris ni biraasuman yu baarisul muntaqimul baarisuman, ndax moom dafa bokk ci kawteefi Yàlla yooyu. Mu ne waxoo moom yonente bi bu ngeen ko xamante ayatu mooy mandarga ma, mooy mandargaam al ilahu Yàlla al kubra mi gën a màgg, mboolem mandarga Yàlla wàcc ci suuf yëpp nit ñi di ci tegtaloo di ci xalam, ka ca gën a màgg mooy jëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waxoo moom yonente bopp allati mooy ki nga xam ne saaxa màng na li xëyri mu jëm ci ku dul man aljabra, li nga xam ne mooy ak rëy, li nga xam ne mooy ak rëy, rëy rëy lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dindi ci man ba mu set wicci. Boo ne jabra mooy alkibru rek, mooy takabur ak taasam, mooy ak rëylu. Nga xam ne baat bi bu fekkee alif da ko dugg dana tudd aji barta wala waj bur, dana ko tudd ci biir waj bur loxol xaatira, mooy foofu la muy tekki mooy dalalal ak xelam kuy jàng xasida gi. Bu dee aji barta mooy koo xam ne day ñaan Yàlla ngir mu jubbanti ko teg ko ci yoon siraata mustaqim. Bu dee jabru Mooy koo xam ne dafa dëng ñi di ko jubbanti. Waaye jabra gi bu fekkee dañ ko al maxrifal, dañ ko maxrifal, mooy tekki takkabur rek, mooy alkibru ak rëy. Nee na kooku jëm yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko màng mu jëm ci ku dul man. Moo tax mu ne wax moom yonent bi àll si mooy ki nga xam ne saaxa màng na li xëyri mu jëm ci ku dul man. Aljabra li nga xam ne mooy ak rëy te mooy ak dëng, yonent bi salaay salaam moo ko dindi ci man ba mu set wi ci màng ko mu jëm ci keneen ku dul man. Wasali Yàlla nga doon xool yaa rahim, yow Yàlla mi nga xam ne yaa ji yërëm ñi nga xam ne ñoo la doon jaamu bañ nekk ci kaw suuf, yaa leen di yërëm, dugal leen ci sa biir tur wi di arrahim bu yowmal xiyaame. Moo tax man wasali Yàlla nga doon xewul yaa rahimu, yow borom yërmande ji nga xam ne yaa koy jagleel ñi doon jaamu ci kaw suuf. Wal tusalimi ta nga dolli wóolu ala nabiyika ci kaw kii nga xam ne yaa ko solo, as-sahir mooy ku siiw, waaye ala alami mooy ku ñëpp xam. Mu ne yow sunu borom na nga julli ci kaw yonente bi alayhi salaatu salaam tey sëlmal ci kii nga xam ne yaay ki ko solo, waaye mooy ku siiw, mooy ku ñëpp xam. Alaxalam mooy ku mandargo rek, koo xam ne fu ñu ko tuddee ñëpp xam-xam. Moo tax sax mu ne sayidna mooy sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad, wala ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp fii la xaali fii ci àdduna wal maali ak ëllëg yomal xiyam. Léegi nag mu ñëw ne yaa man yaquudu li musalin marra alayhi asran qad tunirul birra wali tuwassilu busaaratil qadar musaxsihan li xayri naxwiyal qadar. Léegi nag mu ñëw ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne yonent bi ci jëmi boppam moo wax ne man sala alayhi salatan sallallahu alayhi biha hasran, képp ku julli ci man benn yoon, sunu borom tabaraka wa taala dana julli ci moom fukki yoon. Waaye boo déggee jullig Yàlla mooy yërmande Yàlla, ndax Yàlla benn jullim rek mën naa defar aduna, mën naa defar nitam ki saahir ak baatinam, mën na koo defar. Kon Yàlla julleem ci jëmmi nit ki mooy di ko sotti yërmandeem, di ko musal ci gépp tawat, di ko musal ci mboolem naqari, di ko musal ci gépp dogal yoo xam ne yu naqat la. Loolu mooy jullig Yàlla ci jaam bi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne marra képp koo xam ne julli na benn yoon alayhi ci kaw yonente bi alayhi salaatu salaam, yaquudu da nga wommatal li musulin ñeel aji julli jooj, mooy faayilu marra xasran fukk. Waaye nag xattu niiru da nga ko leeralal birra ak toppam, te mooy topp gi mu topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye da nga ko leeralal ba tey birra ak mbaax, biram mbaax rek lay tekki, waaye la mu ci jublu xaqiqatan mooy topp gi nga xam ne moom lay topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Képp kuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne kon sa yoon wópp day leer, mooy topp gi nga topp yonente bi alayhi salaatu salaam, nga xam ne kenn du ko nattable. Mu ne yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne képp koo xam ne julli na ci jëmmi yonente bi benn yoon képp képp, da nga ko womatal moom aji julli jooju fukk, nga xam ne ku def benn Yàlla dana julli ci yow fukki yoon, nga xam ne kon kooku tiyaaba ci kenn du xam lu muy toll. Te Yàlla la muy jullee ci yow mooy sotti la jëm yërmandeem ci sa kaw, da nga tàggoog bépp njàqare, ndax salaatu salaam lu mu mën a dindi ci nit ki ak fu mu mën a yóbbu nit ki ak fu mu ko mën a yéegal ci péeg Yàlla yi, loolu dafa bëri. Ndax wax na ci masaaliku sax ne day jas bu nit ki di ko yóbbu ci péeg borom tabaaraka wa taala. Moo tax mu ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne marra da nga fee nattale, maanaam istifaam la rek, da nga fee nattale salaa marra. Da ngay wax yaa man mel ni kuy wax salaa marra, da nga fay nattale istifaam la rek. Moo tax mu ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne marra koo xam ne julli na benn yoon ali ci kaw yonent bi, yaquuru da nga ko womatal li Muslim ñeel moom aji julli jooju xasaran fukk, da nga julli ci moom fukk, waaye xat tuniiru da nga leeral birra ak mbaaxam te muy ak toppam yonent bi salaay salaam. Moo tax mu ne wali tuwasilu busaaraatil xadar musaxsihan li xayri naxwiyal kadar. Comme nag képp ku julli ci jëmmi yonent bi Yàlla julli ci yow fukk, léegi kon Sëñ Tuubaa moom bu jullee ci jëmmi yonent bi day gestu nag Yàlla moom it julli ci moom fukk. Moo tax mu ne ko watu wasilu da nga yeggale, mooy da nga jox rek lii ñeel ma yow Yàlla busaaraatil xadar, say mbégteeg dogal yi nga xam ne dogal yi Yàlla di dogal, nga xam ne kon bokk na ci kuy julli ci yonent bi salaay salaam loo cay déggee. Ndax Sëñ Tuubaa bi waxee lii loo cay déggee, kon danga naan képp koo xam ne yaa ngi julli ci yonent bi, mboolem tolof tolof dogal yu naqar yu Yàlla di wàcc yëpp, kooku moom da nga ci bugal tartar yëpp, tolof tolof yëpp da nga ci mucc. Ndax bi mu jullee ci yonent bi salaay salaam ba noppi dafa wax ne wali tuwasilu bu saratil xadar musax sian li xëyri naxu yol kadar, ndax waxoon na ne yaa man kafaani kadaraatil xadri ci xasida ak Ahmadu Muxneen, yow Yàlla yaay ki ma fegal maanaam nëx-nëxuk dogal yi, mooy dogal yi Yàlla di wàcc, moo xam yu neex yi Yàlla am na ci ñoo xam ne du wàcc ñoom, dana dem jëflante ak ñoom ci fànn yoo xam ne la koy waral mooy julli gi ñuy julli ci yonent bi salaay salaam ba Yàlla nga xam ne dootul wàccate benn dogal bu naqari seen kaw. Li Yàlla wàccete ci ñoom, lu mu dogal ci ñoom rek lu leen neex lay nekk, waaye lu ñu defate rek day dal di neex Yàlla. Moo tax ma ne wa tuwasilo da nga jox yow Yàlla lii ñeel ma bu saaraatil xadar, say mbégteeg dogal yi nga xam ne Yàlla lu mu dogalati Sëñ Tuubaa rek lu neex Sëñ Tuubaa la, waaye dootul dogalati lenn loo xam ne lu naqadi Sëñ Tuubaa la. Moo tax ma ne Musa saan mbir moom da nga dàq ba tey li xayri nax wi mu jëm ci fudut sama wàll alkadar, lépp loo xam ne xeeti nax-nax la.
Kon bi mu jullee moom benn yoon ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma ngay gestu Yàlla moom it julli ci moom 10 yoon. Waaye julli Yàlla, wax naa leen ci jaamam ji, mooy wali tuwasilu bu saraatil xadar mu sax si an li xëyri naxu yal xadar kadar. Loolu mooy firi jëmmi ku julli ci Yàlla, mooy Yàlla bépp dogal bu mu dogalati sa kaw rek mooy dogal bu neex lay nekk, waaye du doon dogal bu naqadi. Ndax Sëriñ Tuubaa bi mu jullee ba noppi kon dane wa tuwasilu, julli googee ma julli benn yoon ba noppi Yàlla di julli ci man 10, mooy wa tuwasilu dana jox moom Yàlla lii ñeel ma, da nga jox yow Yàlla, wa tuwasilu da nga jox yow Yàlla lii ñeel man Sëriñ Tuubaa bu saaraatil xadar say mbégteeg dogali. Waaye mu sax siyaan mbir moom da nga dàq yow Yàlla li xayri nax ya mu jëm ci fudul sama wàlla alxadar, lépp luy nëx-nëx nga xam ne lépp loo xam ne day yàq jëf-jëf rek day dugg ci biir fa tabaarakallaahu. Loolu Yàlla noonu Yàlla defal digg.